Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci sunu revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan bay simbaleex mu wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ay bés yu Yàlla sàkk laa la wax di semaine. Yëgle kaay gi ne te Géeja way lay wax de moom Libération. Yëgle kaay ni ma Géeja way kay ay bés yu nekk di semaine di nga fa dégg mbaa nga gis ko ni violé nañu benn ba ñaari yoon ba ñetti yoon jigéen. Waxuma violence jàpp di dóor de, waxuma violence ay xas de, violence sexuelle ci jëmmi boppam laa wax. Kat duñ ko def ñenn laa wax ñu dul xale yu ndaw yu tuuti nga laxtaan fa nga xamante ni moo di ca Géejawaay. Moo li ëpp na tool rëy na dem ba sam njiitum réew wax lu rëy lu mel nii. Yëgle kaay gi ne santal waay général Moussa Fall ci jëmmi boppam am na ndam. Njiitam réew mi président Macky Sall ma nga naan ko soldat bu loyal nga, waaye professionnel nag moom yaa ak moom benn ngeen. Fall njaga yaaram ci professionnalisme dëgg ngay dox. Vox Populi yëgle kaay ne ma président Macky Sall ma ngay conforté général Moussa Fall, ma ngi koy tàgg de. Yëgle kaay gi ne ma nga naan ko l'âme du bon soldat, ma nga naan ko daal ci dëgg-dëgg am nañu satisfaction bu mat sëkk ci sa liggéey bu am solo, rigueur bi nga xamante ne moom nga ci àndal, loyauté bi, professionnalisme bi ak sens du devoir bi nga làmboo moo jéggi dayoo. Ca dëgg-dëgg yow yaa ngi bay sa waar ci boppu gendarme yi. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew de, njiitum réew président Macky Sall jël na EPM, ma nga fa séene dem combat nag, dem guerre ji nag ak mboole seen ñi nga xamante ne laa la wax ñu ngi yëngatu ci wàllum terrorisme, trafic drogue, duñ leen bàyyi de. Njiitum réew mi jëlal na leen épée. Piraterie maritime, ah waajal leen, njiitum réew maa ngi ñëw. Waa pêche illicite, waajal leen te xam ne njiitum réew mi yëkkati na EPM. Waa cybercriminalité wëpplaw ñu ngi seen kaw de, ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa mauvaise utilisation des réseaux sociaux, ñoom ñëpp njiitum réew mi président Macky Sall yëkkati na EPM. Réew mi quotidien yëgle kaay ne ma ni ki démb daal la chef de l'état bi daal inauguré nag li nga xamante ne moo di nouveau siège l'état major bi de la gendarmerie. Ca tëtëtët kaay moo wax la nag ñaata jàmbaar la visé nag fii ak 2025. Yëgle kaay gi ne 35 000 hommes moom la visé de. Yëgle kaay gi ne ca dëgg-dëgg sàll ngaari sécurité kaaraange réew ma askanu sunu gaal gi def koo ñor de. Le Peuple quotidien yëgle kaay ne ma ba tey tagg ya nga xamante ne moom lay tagg général Moussa Fall bàyyegul. May ma wax ci la ma ca xam ak la ma ca gis. Nee na ko yow ci sa jëmmi bopp, yow général Moussa Fall njaga yaram dammel bi, yaa ngi incarné l'âme du bon soldat, ndaanaan dëgg nga dëgg-dëgg nag. Fi mu yóbbu gendarmerie moo kawe. Yëgle kaay gii di Laas ne ma njiitum réew mi moo taxit jël na boole seen fleur yi ma amoon xëpp ko général Moussa Fall ci lu baax. L'Observateur yëgle kaay ne ma lu ci am ba des daal 35 000 gendarme moom la visé fii ak 2025 moom njiitum réew mi président Macky Sall ngir yokku kaaraangeeg réew mi askanu sunu gaal. Askanu sunu gaal, déglu leen kii nga xamante ni moom li mu def moo yéeme te doy waar. L'Observateur yëgle kaay ne ma moom xam nga nu mu defa faat la def laa la wax doomam joo xamante ne 18 mois la am, maanaam ataki weer, jël rek doom ja daal di koo tay ci miir bi. Woy woy, a yow mii doom gën a soxor, xanaa doo yaay ëpp lo. Moo taxit man kaa réccu de fi ne waa Senelec ndax lu ñu réccu compteur yi nga xamante ne moom lañu fi indi niki 2022 ak néega ni. Yëgle kaay gi ne 2022 néega ni danoo gis ne ña ngay wàññeeku de, ña ngay perte tëtëtët. Yokkut ak prix électricité bi ci réew mi jéggi dayo ak li ma nga naa waa Senelec li leen arrivé moo di mauvaise gestion dëgg moo leen dal. Ma nga naa compteur point com yi baaxuñu. Te kat 2019 waxoon nañ leen ni leen bu ngeen wattuwul fii ak 2028 Senelec dina perte lu tolloog 1273 milliards. Te xoolal ci diggante 2019 ak 2022 ci jëmi boppam Senelec ci jëmi boppam perte na lu jege 400 milliards. Xoolal ma lii. Te kat ma nga naa jot nañu remercier président Macky Sall mi nga xamante ni yéegal na subvention yi ba 500 milliards. Bu du woon ak loolu nag góorgóorlu yi ci jëmi boppam électricité bi man ne leen a ren ndax mbir ma day gën a cher, métti di gën a jafe. Yëglekaay gi ne mbir maa ngi gën a méttee ka jafe ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko de. Yëglekaay gi ne Ayib Daffé may mandataire ba dematina, bii mooy ñetteel bi yoon muy dem de. Yëglekaay gi ne rejeté tu nan ko, dàqati nan ko, neeti nan ko, duñ la jox aw fuuy aw këyit. Walf Fadjri quotidien yëglekaay jox ko kàddu gi moom Ayib Daffé ma nga naan dañoo am affaire nag ñun nag xam nga kan lañu amal affaire dëgg mbir mi, xam nga kan lañ ko séqal dëgg, un banditisme administratif bu nu wattuwul rek làmbaay ñaaw. Vox Populi yëglekaay ne ma Ayib Daffé dugg na ca daaf. Waaw, ñu foog ni buy génn nag moom Ayib Daffé dafay indaale ay papier yu mu jëlee ca daaf, waaye ay loxoy kese këndang la fa indaale, yóbbaalewul dara, aw fooy yóoru ko fa. Mbir ma esegati na mani fiche de parrainage yi nu war a na jébbal ab candidat am joxuñu ko. Avocat yi Ousmane Sonko ye nag jóg takk taxawal rek daal di wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Sénat ngir rek ñu artu wax ci mbir mi. Ñoom day nee na du ñu bàyyi. Source a yëgle kaay ne ma xawma kan waaye Ayib Daffé de moom mer ba futtu la def laax ma nga leen di yekk lu mel ne xeme wax joo xam ne weñ wu ca dal faatu. Libération yëgle kaay ne ma moom kay dem na banaan mbir mi nag crime contre la constitution dëgg lañ nemmeeku. Avocat yi Ousmane Sonko yey wax naan ñoom ci seen jëmi bopp waaye daaf inscrire na ko ci liste yi. Waa kon lan mooy tax nga tembel mbir ma waaye Sénat waxal ki wax ñu jàpp ko. Yëgle kaay gi ne kooku Mamadou Lamine Seck lay wuyoo, Tiwaawan la fekk baax. Moom nag lanu ko ngoye mooy daa yëkkate ay kàddu yu teggi newul jébbal ko njiitum réew président Macky Sall. Moom ci estati ba nga xamante ne moom la estati.
Ca WhatsApp am moo ko lor. Bés bi la jour yëgle kaay ñëw wax ñu ci li nga xamante ne moo di business bi nekk ci diggante carte d'identité yi ak parrainage yeeg xoppar yi nga xamante ne moom la ci nit ñi di jëlee. Yëgle kaay gi ne ma fi mu toll nii tey carte sous table dëgg lees nemmeeku. Am na ñoo xamante ne seeni carte électeur ñu ngi koy jaayee ci lu toll 2000 ba 5000 francs CFA. Waa ji ci jëmmi boppam moo wax de, nee na moom dafa jaayee 500 fiches 1 million francs CFA. Ma nga naan ah waa ñoom du parrainage la ñu soxla. Man ay charge moo këpp sama kaw ak njaboot gu ma war a dundal laa soxla, moo taxit de dama ko daal di jël ba mu neex. Record yëgle kaay ni ma demal ma ca wéq jiital ga ba mu neex, mu ni ma Sénégal sunu match bu nar a neex waaye du am public, maanaam fi huis clos lay doon. Man leen kañ la? Ñu ne ma le 18 novembre gi nu jëm. Xam ngeen Pape Matar Sarr, waa Tottenham ci jëmi boppam ña ngay bég ci ñoom ak di kontaan ci moom, naa ko li nga nu indil ak li nga nu defal neex nanu Matar Sarr. Ca dëgg dëgg saareen baa ngay wane boppam, ki nuppi nag ngir wane boppam kooko Muudu Xarañ Loo lay wuyoo. Nee na làmb ji ni ma ci déterminé mësuma koo déterminé ci sama benn combat. Ama Baldé ci jëmi boppam maa ngi taxaw ci samay tànk ba mu dëgër këcc di ko xaar. Muudu Xarañ Loo nga naan combat bi sab combat fépp laay fat, du ma ubbi fenn, faaw ma am ndam moo nekk sama xel. Tafa Gueye may pare Moodu Lo Ama Baldé ma nga naan drapeau bi ci jëmi boppam jëlaat naa lépp daal di koo jébbal Momar Ndiaye. Lu ci am ba des daal, fan si Ama Baldé yi noppi nanu, fan si Muudu Xarañ Loo yi noppi nanu, ñu war a laale niki dimanche ak jàmm ak salaam. Moo ndax Ama day wane ni gone gu am doole la, moo ndax Muudu Xarañ Loo day wane ni xarañ teefam du màgget ci moom. Lu ci am ba des daal, comme mbaam njar ndéem la sëy latir bu baaxee ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Kon nag jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, fu ngeen mën a nekk di ñu teewlu ci biir réew ak bitim réew, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax rek ni saa su nekk comme niñ leen koy faral di waxee rek, doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Mbokk yi nag, combat baa ngi noonu fa séene am ci diggante Ama Baldé ak Muudu Xarañ Lo. Nanu ko def ci jàmm ak salaam ak ci fair play, mooy jaadu, mooy jàmm ji. Waaye yéen nag géejawaay gi nag duñ ci wax. Waa semaine bu jot rek daanaka ñu dégg ñu ni weelo nañ benn mbaa ñaar ci ay gone, violence sexuelle. Ah waa lii nii lañ koy wàcc nag. Ah chaque jour rek nga dégg lu ni xanteng ci réew mi, askanu sunu gaal gii, lu nuy weng li ko sama waa ji doon waxee naa Faal Damel de waxati nga lu nuy weng. Ay Damel, yow mi doom, ah Damel, li ngay fi li ngay wax ni foo ko jëlee? Benn waaye dee dama waa man li ma jaaxal mooy yow ni ngay agencé information yi, wax bi pare wax bee, wax bi pare wax ba. Ma ne ko technique la. Loola gone yi jigéen ñi doon supporté naa football du doole technique la, aya football du doole technique la, aya. Ma ne xëy li lu maa ngi nuyu bu baax a baax sama kilifa yi may teewlu. Maa ngi jéggalu tamit léeg-léeg ma def ambiance, xam nga des fois nag ma def yëfi gone, waaye maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax kilifa yi may teewlu yëpp, parce que nag ah ay kilifa ñoo may teewlu, ay kilifa ñoo may teewlu ci biir réew, bitim réew. Serigne Boubacar Ndiégène maa ngi koy jaajëfal, di ko jox wàcc waayam, di ko kontaanee, di kontaan ci képp koo xamante ne yaa ngi ñuy teewlu. Ah ay dara Serif, maa ngi lay nuyu, yaa ak soxna si yëpp, maa ngi leen di jaajëfal. Borom États-Unis d'Amérique, di nuyu bu baax a baax Serigne Abdou Salam Sarr, sama xarit la, maa ngi koy biggee di ko ndokkale, moo ko madame Touré Maguette Cissé, borom bës bi moom amatina bës, amatina ndam, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko kontaane, di kontaan ci képp ku nuy bàyyi xel, di nu bàyyi nopp, di nu déglu, di nu teewlu itam, maa ngi leen di jaajëfal. Mbokk yi, ñu joxal leen dig daje kon ba suba ak jàmm ak salaam. Am ñu taxaw ni ma dameel ñi ma woo génn te li moo ñi nga xamante ne ñoo commenté, man leen ndax lañ ñu ne ma yaa ko diggee, te kat yaaw gaañ yëpp nee nañu diggee ci jëmi boppam nag bor la, boo ko deful rek ay wor la. Kon nag képp ku commenté fekk naa la fa nga nekk ni la jàpp loxo balaa dara xew ba pare lim nag Jibi Ba, Habib Faye sama xarit Pulo kenn la ci man, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Waaw Pulo cum borom fin du mois kenn du Pulo. Maa ngi béggee Baye Modou Yade, di béggee Sodo Mbodj sama xarit la de ca Lo, di béggee bu baax a baax Abdou Kane, di béggee El Hadj Sakho, di béggee Omar Diallo, di béggee Mamadou Diouf, di béggee Astou Dramé sama nit la, Cheikh Wade maa ngi koy béggee bu baax a baax, Cheikh Omar Diop itam maa ngi koy béggee, Maodo Kane, Maodo Kane maa ngi lay béggee, Ndumbati na ngi nii sama xarit la, El Hadj Ba maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax a baax. Waaw baay baña ku déglu revue de presse bi mu war a naan café simbuleexu nee na ma waa Kayaar nag jotagun ci ak ah cum waa Kayaar ndeysaan ak njool, maa ngi leen di béggee. Waa Kayaar béggee naa leen, di leen jox seen wàcc waay nag, di leen kontaane. Binta maa ngi lay béggee bu baax a baax, di la jox sa wàcc waay. Waaw, Kayaar dama leen di béggee. Am naa fa benn waay bu ñuy wax congaan, sama xarit la, ah maa ngi koy nuyu.
Binta Sarr, ah, Fatoumata Bintu Diallo, Keba Dia, di bëggee képp ku may teewlu. Ab sa Guèye mi ngi nii, Saliou Silla, di bëggee Jos, di bëggee bu baax a baax Sam Seck, Laat Diop, Laat Guèye, Elimane Dia, maa ngi koy bëggee. Cheikh Thiam, maa ngi koy bëggee. Waaw, Cheikh Thiam Italie cum, le grand communicateur. Waaw, kenn du yow ci réew mi. Waa Cheikh Thiam, ana waa Italie? Xaadim Diagne, maa ngi koy nuyu. Mor Seck, maa ngi lay bëggee. Issa Dangoura, maa ngi koy bëggee. Mia Diouf, maa ngi koy nuyu. Papa Diop, maa ngi koy bëggee. Rasoul Saara ngi nii. Ah, ba baax la. Moussa, du ma la tontu sax. Mortala Seck, maa ngi lay bëggee. Dame Kunta, ah, Déthié Lo, Lamine Ndiaye, ah, mbokk yi ak xarit yi, dëkkandoo yi, fépp fu waay nekk ak fu mu mën a doon ci biir réew, bitim réew, moo xam nga nekk ca Gosaas di waajal le 23 ak le 24 décembre, moo xam nga nekk ca Pirum Ndëri di ma teewlu, moo xam nga nekk ca Saint-Louis, ci Kicoor, Matam, foo mën a ne, maa ngi laa nuyu, di la bëgge, di la bëggee, di la kontaane, di la jox sa wàccuwaay, di leen jox dig daje, di leen wax ni aljuma mubarak, Yàlla nu Yàlla defal jàmm, xiir ñëw ci li ko neex. Jërë ngeen jëf.